Ba asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziarewaat. Ma ñëw ci guerre bi diggante Iran ak Israël. Dama jàpp ne Israël moom daa waroon a ñëw laajte fii ci Sénégal, ndax yàgg nañu dégg ñaar ñu seen digg naqari sax danaan yéen ñaar comme Iran ak Irak. Kon Iran yàgg na ci xeex, yàgg na ci xeex. Israël nag moom Palestine rek la man di ko nappu, Amérique jox ko loxo di ko ci jàppale. Waaye nag guerre bi dafa am loo xamante si nii daf koo wane, mooy lin naan kaana du xalaat. Ci guerru Iran bii na ngeen yëg ne kaana day xalaat, ndax waa Amérique ñooy kaana yi, te ñi ngi xalaat ba xam dañuy dugg ci guerre bi wala duñ dugg ci guerre bi. Nee nañ maye nañ 2 semaines. Loolu moom yow Israël war ngaa xam ne Amérique jàppalewu la, ndax yëf yi lu mu gën a dem muy gën a bon ci yow, ndax yaa ko njëkke, waaye yaay ki gën a tarle, yaay ki coupe internet bi, yaay ki wax naan bu leen filmer di wane. Mais nag guerre bi li ma ci gën a jaaxal te gën ma cee metti mooy damaa gis ay ustaas fii ci Sénégal yoo xam ne boo leen déggee dafa mel ne ñoom Israël la ñu jàppale. Man loolu moom jommal na ma te jaaxal na ma. Loolu moom damaa jàpp ne ab jullit wërta jàppale Israël, ndax Israël ñaawteef yi nga xam ne teg na ko ci kaw Palestine ni mu toll, ñaata yoon lañ organiser fii ci Sénégal ay marche ak ay manifestation pour soutenir Palestine, di ñaan Yàlla Israël Yàlla alak ko, toroxal ko, Yàlla di ko alak di ko toroxal, jaarale ko ci kaw Iran. Ma gis ay nit yuy ŋàññi Iran naan sunuy noon lan. Waa Iran fan lan jaar ba doon sunuy noon? Xanaa ñoom duñ ay jullit di julli ay kalan tax nga naan sunuy noon lañ? Man loolu jommal na ma. Kon jàpp naa ne ñi naan waa Iran sunuy noon lan, kon ñoom ñin contre fii Sénégal bu ñu doon dóor ay bomb nun ak dinu rey, kon dañu ko yéene. Dafa mel ne man de damaa jàpp ne jullit jullit moo war a doon mbokkam. Man de loolu laa foog. Man de damaa jàpp ne jullit jullit moo war a doon mbokkam. Waaye man dina ma jaaxal lool, dina ma yéem lool ab ustaas jàng alxuraan, jàng hadis, waaye dund ci jamono ji ñu nekk, gis li nga xamante si nii Israël mi ngi koy teg ci kaw Palestine, nga mën a taxaw naan Iran sunuy noon lan. Loolu jaaxal na ma de, jommal na ma it vraiment. Tu m'as déçu, tu m'as déçu beaucoup. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi jàppale Iran. Xeex bi li ma ci gën a gën a gën a gën a neex nag moom mooy kaanaa ngi xalaat. Kaana moom mi ngi xalaat moom Donald Trump dofut, mi ngi xalaat naan nii da ciy dugg wala du ci dugg. Yow de yaa daan ngembu Israël mu nekk sa doom, te naa féq nag mi ngi yem ci Israël bi muy dal ci kaw Palestine ngeen ne patt noppi. Bi mu jógee di attaqué ji Iran waxu leen ci, bàyyi ba tey ngeen bëgg a toog di jabalise di xool da ngeen di jàpp wala du ngeen jàpp. Waaye mbir maa ngi noonu nag, xeex bii ku ci dugg danga ko réccu, ndax yéen ak Iran da ngeen a bokkut. Iran dafa jàpp ne moom day jihaad, moom dafa jàpp ne ku dee ci guerre bi ci waa Iran dangaa sahit, loolu la gëm, te man mii tamit loolu laa gëm. Ndax Israël il est temps pour ñu arrêter ko, il est temps pour ñu arrêter Amérique, pour wan ko ne da nga ne woon yaay première puissance mondiale, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Israël mel ne benn ñebbe ci cin, ku nekk mu dugg ci sa ginnaaw, ku nekk mu ruux la. Fii nag fi lay teerale. Moo tax saa buñ xëyee, saa buñ yendoo, Iran mi ngi leen di xaw a rey. Loolu nag jullit yépp a ci war a kontaan. Mais dina ma jommal lool, jaaxal ma lool kuy toog fii ci Sénégal naan Iran suñu noon lañ. Man loolu moom jaaxal na ma. Fan la nekkee suñu noon? Fan la nekkee suñu noon? Par parloo baaxul.
Yàlla xam na ko. Man de wax dëgg Yàlla, damaa jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, ma jàpp ne ak noo mën a pratiquer sa diine, man wax dëgg Yàlla ngay julli di woor, ah man de damaa jàpp ne maa yow bokk luñ gëm. Nga amul benn yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah man de damaa jàpp ne ñooñee warunoo doon suñu noonu. Man de damaa jàpp ne bu dee am na num noon, Israël mi la. Waaw, waaye Iran daal moom, man mënumaa comprendre ab ustaas bu naan suñuy noon lan, suñuy noon lan, fan ngeen ko teg? Ay xawma ay suniita ki saxiita xawma sangiñ, yooyu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu mi ngi mel ne affaire tarixa, kii gëm lii, kii gëm lii, kii tijaan la, kii murid la, kii xaadir la, kii laayeen la, kii leneen la. Waaye ñoom dañuy julli, dañuy woor, dañuy kii. Man maa jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk jullit gi. Man loolu laa foog. Waaw, man de jàpp naa ne moom Iran du suñu noonu. Man de noonoowuma leen, man de noonoowuma leen man.